Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wala. Ñoo ni mbokk yi, Alquran ak sunna rek di ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo bi xam ne lañ bokk ëndaale te Kara Mbàkke di ci wax, dañuy am njort bu rafet ne mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xam ne ñooy jot commentaire yi wala taaliqaat yi wala taxaw seetlu yi, ne am njort bu rafet ci ñoom, ne am nañ njort bu rafet ci ñun, ne suñ dugalee vidéo bii ngir daal di ci ami taxaw seetlu, jubluwaay bi mënta doon mukk ngir leeral ne wax ji mu wax kéefër mënu koo féete kaw, ne jubluwaay bi mënta doon mukk ngir leeral ne kii wax ji yéefër mënu koo féete kaw, doon mukk ngir leeral wax ji ne ku ko gëm ba koy tasaare wala di sikki sàkke ne wax ji kéefër la, yow yéefar mën loo féete kaw. Loolu jàpp naa ne mbokk yi war nañoo am rafet njott ci ñun ne loolu mënta nekk suñu jubluwaay ngir leeral vidéo bi, ndax loolu mënta doon li ñuy loo xam ne dafa ne fang bokk na gën a jafe mooy di leeral lu leer nañ. Fi jàpp naa ne su fekkoon ne loolu jubluwaay bi, kon dinañ waaye di, ndax jàpp naa loolu ñëpp xam nañ ko ne kii di wax ni tabbi ni kiifar gu mag a mag a mag te yéefar du ko féete kaw, te waxam ji kéefar du ko féete kaw.
Yi ñuy wax ni mahamamatan xat na xanu fuusa moom bokku ca. Waaw, li sax moom bëgguma mu génn, waaye mënuma ko ñàkk bañ a wax. Waaw, ndax dafa am ñetti cell meer yu ko mos a romb Daaru Salaam, cell meer lu bu mag ak bu xaw a mag ak bu ndaw, romb ko. Ci ëllëg sa ba waxtu wa dellusee, bu ndaw ba képp retourné romb ko, mu fettesu ko, mu doon jëmmi nit taxaw, doon xale. Mu ne ko démb bi ngeen fiy jaar ñett ngeen woon. Mu ne ko am man ak la woon ak sama baay ak sama yaay, dañoo demoon xew, man rek maa dëpp. Ku tedd ki laaj ko ni ko ndax suñu jëmm ji, xam nga jinne nu mu bëgg a mel mel ni, ndax suñu jëmm ji man nga koo nuru nuru lu? Mu ne ko su ma ci amee ndigal. Mu ne ko bismillah rek. Mu ni mu taxaw ne doon fa ku tedd ki jëmm ji. Mu ne ko ndeem kullu nafsin zaiqatul mawti mënta ñàkk, bu ñëwee bu egsee nga ñëw defal na ko. Waaw, maanaam bu dee jotee nga ñëw defal na ko. Maanaam moom mooy ki bind asamaan ak suuf, dem ba mu neex ko mu ñëw fi indi fi jëmmi nit, tànn fi mu war a jaar.
Njort ne mbokk yi am nañu rafet njort ne su ma dugalee vidéo bi di ci defi taxaw seetlu, jubluwaay bi mënta doon rek ngir leeral leen ne Kara ki muy wax ne mooy Yàlla du Yàlla. Jàpp na ne mënuñoo jàpp ne loolooy doon jubluwaay bi, ndaxte ki muy jël di ko askan Yàlla amul jullit, waxuma sax jullit, waaye nit ànd ko xelam kuy sikki sàkka benn yoon wala sax di taxaw te wax ngay wax ak moom di ko gën di waxtaan, ñu naan muy seet naan diw moom ndax Yàlla du Yàlla, ndaxte diw moom dafa juddu fi ñëpp juddu, faatu fi ñëpp faatu, ñu sang defar ges ba mu xóot ñu suul, mu doon néew dee, ay doomam doon xuloo xiiroo ŋaayoo pour kan moo koy doon ci xilaaf. Ban ba muy faatu, faatu naw diir, ay mbokkam yëguñu ne faatu na, ba ñu fekk ko mu faatu. Bal ay nit ay jaamu Yàlla ñu sax bañ a Yàlla ci suuf, ñoom ñoo décidé fañ koy suul ak ci waxtu bañ koy suul. La fekk ne ku mel noonu nit taxaw ne mooy Yàlla, nga ñëw taxaw leeral nit ki ne kooku du Yàlla, la fekk ne mënta doon jubluwaayu individu yi mel nii di ko leeral. Di moom da daan lekk di naan, aajowoo li ñëpp di aajowoo, ami soxna ami doom. La fekk ne ku ñëw taxaw ne kooku Yàlla, nga ñëw taxaw leeral nit ne kooku du Yàlla, kon jagga da koy waaye di. Yàlla subhaanahu wa taala ba muy delloo wax ju mel nii ay yéeféer yu mel ni Kara ci wax ju ñu waxoon ku gën ka nga xam ne moo la mooy Yàlla, ndeyam gën ndey ka mu wax ne mooy Yàlla, li ijmaa'il muslimin, ci lu ñëpp jullit ñëpp dëppoo, muy Isa. Yàlla ba nga koy leeral daf ko leeral ci leeral bu sew bu junju lépp, dañ koy indi rek mu doon fàttali, waaye loolu nekkul mooy jubluwaay vidéo. Yàlla soo dana ne mal masih Ibnu Maryam illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Mu ne xam leen ni kii di almasih di Isa, ñi nga xam ne ñoo koy jëf Yàlla, nañu xam ne nekkul lu ab yonent, te yeneen i yonent jàll nañ ci kanamam. Te kii di yaayam de daa doonoon nit ku dëggu, waaye ne yaayam bi tamit am ñu naan ñu ko jëf Yàlla. Xamal leen ñoom ñaar kenn du ci loolu. Mu xamal leen, mu indi leen lii tax nit ki munta sikki sàkk ci loolu, tax lu ne fàng la. Mu ne kaana yakulaani taam, ba dañ daan lekk li nga xam ne mooy ñam. Lekk ñam mooy ne kon nit ki dafa am lu mu soxla, moo tax muy lekk, dafa aajowoo. Su lekkee ñam ba pare am na leen lu mu aajowoo. Mooy kun na dafay lekk ñam rek, xalaatal li lekk ñam la muy lawaasim yëpp, la muy impliqué yëpp, xalaat ko ci sa waajooju la ko doon def. Day jël satala romb la duggoo nag, nga jox ko ceeb lekk, jox ndox mu naan, su paree am na fu mu jëm. Ku doon def loolu bi ijmaa bani adam. Tey koo demoon xale bu ndaw nga laaj ko diw moom wax Yàlla ne ko diw moom ndax daan na duggoo nag, dafa waaw te duggoo nag, ndax daan na sëy, waaw moom doom, ndax daan na lekk, daan na naan, daan na daan na daan na daan na. Kooku lañ jël dañ ko def Yàlla. Nga xam ne kon wax ji la fekk ni taxaw kon nekk mooy jubluwaay bi, ndaxte la fekk na réewande la xamadi, ki ko dafa xamadi, dafa réew. Ñu ba ko ci mu nekk ci dëkk boo xam ne lislaam dafa tumranke, dëkk boo xam ne lislaam kumba amul ndey la, te ña nga xam ne ñoom ñooy jukk ne dañuy défendre lislaam, fi ñu koy défendre ay tappale. Loolu moo ñuy tax ñu rebondir nag, nit ki daal ne waaw kon lan moo tax ma dugal vidéo bi? Li tax ma dugal vidéo bi mooy ne vidéo bi dafa nekk vidéo bu éloquente. Waxu Kara bii nii, ginnaaw ba mu doonee kéefër, ginnaaw ba mu doonee reewande, ginnaaw ba mu doonee xamadi, ginnaaw ba mu doonee yëpp jullit ñi, yëpp nit ñi, yëpp doomu aadama yi, ginnaaw ba mu doonee saaga jëmale ci lislaam, ginnaaw ba mu doonee taan, blasphème, loo ko mënti tuddee, ginnaaw ba mu doonee loolu yëpp, dafa doon lu éloquente pour wane société sénégalaise tey fi ñu toll. Dafay doon luy dénoncer tappalekat yu bari tey. Daa am mbir yu bari tey yu mu duut baaraam. Daa am ñu bari ñoo xam ne suñu bàyyee xel, fekkee dañ leen doon ndax tey war nañoo yeewu. Wax ji nga xam ne moo nekk ci vidéo bi, waxu Kara gi dafa am ci lu ñuy interpellé, dafa am lu mu def, dafa am lu mu duggal suñu nopp, wax ko mu leer nañ, daa am lu mu wuri ci suñuy bët ba ñu jàkkaarloog li nga xam mooy dëgg. Mooy waxi Kara gi dafa ñuy xamal ne yoon bii nga xam moom ci la nekk, képp ku jàppoon ne yoon la boo xam ne bëgg Yàlla ak yonentam moo ko lal, yaa ngi ndax sa bopp. Waaye bëgg nit, bëgg gu weesu bëgg ñu waroon bëgg seen boroom moo ko lal. Ci lañ nekk, ci loolu la ñuy woote, te ci loolu la ñuy propagande, ci la ñuy campagne, ci lañ dëkk. Waaye la Yàlla subhaanahu wax naan wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Mooy am na ci nit ñi soo ñëwoon daal di koy tekkee ne ci ñii di tarixa diw, waaye bi ñoom lañ ci jublu, kenn du la wax da ngaa juum, te naan na da ngaa jël ñenn ñam ci jublu bañ a ca des rek. Te loolu nuñ ko tuddee li nga xam ne mooy li ñuy faral tuddee tafsiru nawa, mooy da ngaa jël lenn ci mbir ma rek. Am na ñoom dañuy jël ay nit dañ leen di bëggee bëgg gu weesu ga ñu waroon bëgg seen borom, def leen ay nend lañuy jël defal ay Yàlla, wala jël ay nit def leen Yàlla ci bëgg leen bëgg gu tolloog bëgg ga ñu waroon bëgg seen borom, def leen di nend. Waaye nit ki na la wax, mën na wax ne waaw naka la waxee Kara gi tamit, naka la mën a nekkee, naka lañ ci mën a diggee loolu? Mu ne kenn du ci diggee loolu, bal na ko wax mu leer. Li tax Kara mi ca tarixa bu mu nekk noonu ab sëriñ ab kilifa la ca, jébbal nañ ko koo nangul, day ziyaare, day joxe nag ku ko laal tarixa ba nga laal. Soo amee problème ñoom ñooy jug défendre ko. Mujj am problème ci wala bokk xawoon a jege problème ci ay rakkam yu jëli nit tëj leen ci ay kaso, mën nañ ko tuddee noonu, di leen torturer, dañoo jóg ñu ëpp ca ñoom daal di koy défendre. Su waxee wax ju toll nii te mu bokk ca ñoom, miig la ñuy def, kenn du ko interpeller ca mooy gën a ndaw, daa di xamal ko la wax ak kiifar la. Su fekkee ne kenn ci ñoom sax dina jóg di wax, da ngay gis ne wax ji da koy wërwërlu, te du ko tee suba suñu tuddee sëriñ ci sëriñ su seenub tariqa tudd ca Kara du ko weddi. Su demee toog indi màggal ñëwee mu joxe nagam, joxe addiyam, ñu daal di koy nangul. Waaye am na lu gën a leer loolu, fekkee nit ki ba tey li may wax dégg ko, mooy tey jii nii Kara dafa taxaw ne diw ku suufe, nit ku ñu doye di, ndax nit dafa doye di lañu jël tëkkale ak Yàlla sunu borom ne mooy Yàlla. Su fekkoon ne tey ji imagineel benn nit taxaw ne seen sëriñ boobu noonu ne Wally Seck mooy seen sëriñ, ne Wally Seck mooy diw, kan mooy sikki sàkk ne kooku noonu tey Sénégal dafa fanaan? Tey wax ji nga xam moom laa wax ci fàttali leen seen sëriñ ni mu juddoo, ni ñëpp juddoo, wallahi su ma ko waxoon tey Sénégal, ñoom ñu gis ma xam ma, lu ñu mën a def ba teg ma njàkkare wala bokk sax faat sama bakkan dañu ko def. Te li may wax dara nekku ci loo xam ne xaste la wala saaga la wala sax lu ñaaw la loo xam ne waruñu ko wax nit bu baax. Te nit ku baax kooko daan la dëgg la, ndax loolu mooy jaamu Yàlla yi ni ñu mel.
Nit daal di taxaw ne nit mooy Yàlla, te Kara tey lay gën a doon sëriñ, tey lañ koy gën a respecté foofu, tey lay gën a doon ay taalibeem, tey lay gën a génn ne murit la, tey lay gën a firnde bambisme, te dara du ko ci fekk. Lan mooy preuve bi gën a leer ne ñoom seen sëriñ boobu moo leen gënal Yàlla fuuf, ne lii Kara wax moom lañ gëm, donte waxuñu ko seeni làmmiñ ñoom ñëpp? Nit dafay taxaw daan ne seen sëriñ danaan tubaab bi su ko doon woor, dafa ne tubaab bi rek da daan wax wooral mu woor, wooril mu woori, ñu taxaw bëgg koo xañ dundam, menace su nekk def nañ ko ko. Ana loolu ak li Kara wax tey, ndax ñooñu di nga gis kenn tey ku taxaw ne dafay dénoncer Kara? Wax mu dénonce, waxuma ñu dem sax dóor ko de, wala fekk ko këram dañ koy rey de, wala ko tey jaay nañ la sunu bakkan. Déedéet, Yàlla jaral leen ko, waaye seen sëriñ lu gën a ndaw loo jaral leen ko. Ñoom ñëpp day taxaw ne sëriñ bi jaral na leen ñu jaay seen bakkan, waaye Yàlla jaral leen ko. Ñooñu Yàlla ak sëriñ bi ku leen gënal. Kon waxu Kara gii ni dafay gën di firndeel loolu ci lu leer nañ ne tarixa bii nii li ko lal mooy bokkaale Yàlla sunu boroom, li ko lal mooy seen sëriñ boobu daal di koy yàllal. Kara dafa ñu daal di tasriix rek. Su fekkee ne li may wax ni amut, nañu jaay seen bakkan Kara ngir Yàlla sunu borom. Li Kara wax nii ci Yàlla, ku ko wax ci seen sëriñ lu gën a ndaw loolu, wallahi ñu jaay ko seen bakkan, wallahi ñu bañ la, noonoo la. Man mii di wax lii lañ gën a bañ, gën maa noonoo, te li ma wax lépp amut lenn loo xam ne wàcc na Alquran sunna. Man lañu gën a noonoo ko Kara moom. Kara moom dañ koy fonk. Suñuy wàññi seeni taalibe bari ga ñu bari, dañ ciy wàññaale taalibe yi Kara. Suñuy wàññi may gi Yàlla may seenu sëriñ, ñoom liñ jàpp ay may la, dañ ciy wàññaale topp gi ko Kara topp ak ña ko topp ak la ñuy def lépp la ñuy dugal ci biir. Ana ñooñu, ana bëgg Yàlla? Ana ñooñu, ana bëgg lislaam? Kon waxu Kara gi dafay ñëw di fi, waxuma nag seen xalifa ba. Lii Kara wax nii, su ko lu gënoon a ndaw su ko ne ko seenu sëriñ, dina jaral xalifa mu génn. Xalifa bi menacé na seen xalifa bi fi toogal, nga xam ne moom moo fi toogal sëñ bi, moom mooy sëñ bi moo fi nekk, ñoom ñëpp ñu d'accord ci loolu. Menacé na ay nit, toj seeni kër, boole na ay nit pour ñu génne leen dëkk ci wax joo xam ne jegewut toq li Kara wax. Ndax tey dina menacé Kara ne ko bu tege ca tànk Tuuba. Wallahi bis bu ñu defee loolu, ma daal di génn, daal di dellu ginnaaw ci wax li yëpp. Wallahi wa rabbil kaaba duñ ko def. Naka la nit mën a taxawaay ginnaaw lii mën a taxaw ne tarixa boobu noonu yoon la bu jëm ci Yàlla? Wallahi seytaan la jëm. Naka la mën a jëmee ci Yàlla? Naka tarixa bi nañ fa bokk, dañ fay taxaw di jël li xam moo gën moo yées, amul lu féete kaw, jël nit ne mooy Yàlla, dara du ko ca fekk. Tarixa bi duñ ko wax dara, ak jébbalam du loolu du ca dindi dara, ak taalibeem du ca dindi dara, ak sëriñam du ca dindi dara. Ñu ne may tarixa boobu ci Yàlla la jëm, te tarixa boobu ñu xam ne képp ku wax lu toq lu jëm ci seen yoon boobu, loo xam ne ñoom dafa wuti seen pas-pas, ñu daat lay xañ, suñ ko mënee xañ la gis jant bi. Xam ne kon pas-pas ba li leen tax a jóg, li ñu gëm, li ñu yaakaar, te yàgg nañ ko wax nit ñi nag. Xanaa kay ñun ñoo xamut fu ñu teg ci ñoom, ñoo xam ne fu ñu teg ci. Yàgg nañoo wax nit ñi ñun diw lañ yaakaar, diw moo fi moom, diw kenn la. Yàgg nañ ko wax nit ñi. Tey ne Kara dañoo tasrix ko rek. Seen xalifa taxaw na fi sax mu leer nit lu ñu amut te amuñu fayu kooku, amuñu dara. Kon loolu moom la chekk ne leer na. Kon loolu mooy premier mbir bi nga xam ne waxi Kara gi wala vidéo bii te Kara nekk ci ñëw na tey daal ñu koy dégtal suñu nopp ba mu la nañ. Mu des nag ki nga xam ne moo bëgg a dégg ak ki bëgguta ak ki bëgguta ak ki bëgguta dégg. Waaye lii ab dalil gënu koo leer, dalil gënu koo leer ci ne lii Kara wax ni day firndeel yoon woowu, yoon caaxaan gi nekk caaxaan. Ay tàppale la su nit ko waxee waaw, mais moom moo ko wax, ñun sax ci biir yoon bi dañ koy critiquer. Loolu ay tàppale la. Critiquer mooy lan? Dañuy critiquer Kara daal ñu moom. Ndax kii nga xam ne mooy représenté seen sëriñ, nga ne mooy sëriñ bi, mooy sëriñ bi mag bi tey jii ci kaw suuf, ndax mës naa yëkkati wax joo xam ne wone ne Kara mi bokkatu si yoon bi, wala wax ji dina tax tey ñu Kara ñu génn ko ci yoon bi, da génn nga ci. Comme ni xam ne léegi bépp jullit dogoo ne Kara waxam ji nii waxu ko bokk ci islam, génn ci islam bu yàgg. Ndax ñoom loolu lañ dogoo ne ki génn ci mukk. Kara tey garaatam day gën a yokk, dañuy fettaxu kay ak taalibe kay la, wala dafa daanu. Léegi naka lay mën a doonee lislaam? Kon ay waxu sunu kilifa duñ ko wax, Kara déjà ci kilifa yi la. Mais su fekkoon ne kilifa duñ ko wax, lu tax léegi ñi nga xam ne dañuy wax di dal seen sëriñ ci lu ndaw, wala nekk sax dal seen, dañuy wax dëgg wala histoire. Benn bis téere Iba Der, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wala histoire Sénégal bi ñu ko bëggee bindee, benn mbir lañ bind Ne le jeune Bamba, le jeune mooy mel ni mos ta doon jeune la gars yi bind rek jeune, le jeune. Gars yi taxaw ne du fi am. Lu tax dafa ñàkk teggin, lu tax mu ko tuddee le jeune? Te doon nettali histoire rek jamono ju nekkee ku nekk di nga nekk xale, di nga nekk jeune, di nga nekk mag. Moo tuddee ko le jeune ci jamono jooju la histoire la doon nettali. Loolu den di naqari nga xam ne ñuy ñi ne seen xol mooy sëriñ ba bàyyi du Yàlla suñu borom. Waaye lii nii dara du xew. Beneen mbir bi nga xam ne vidéo Kara bi interpellé nit ci Sénégalais yi pour ñu yeewu ci, pour ñu ubbi seeni bët, loolu ko bëgg nelaw ñu continuer di nelaw, mooy dafa am ay nit ñu bari Sénégal ku seetlu ñuy tuddee ustaas yi wala ñuy tuddee ay mbootaay, xawma ay mbooloo. Dañuy gis ne ñu bari dañoo jóg tuddee seen tur ay tur yu rafet. Yenn saa ñu tuddee seen bopp ànd defar jikko yi, yenn saa ñu tuddee bopp ànd sàmm sunuy aada wala ànd sàmm soufisme. Ànd nañ ànd yu bari yoo xam ne daal nee nañoo ànd pour defar, dañoo ànd pour sàmm, dañoo ànd pour xeex. Nga gis ne weer bu ñu jot rek wala ñaari weer jot da mbir boo xam ne dañ ko jël benn combat bu ñu porté. Yenn saa yi mu doon ay nit ñoo xam ne dañuy def ay film di ca wane mbir yoo xam ne mbir yu baaxut la. Yenn saa yi mu doon ab woykat boo xam ne dañuy wax ne dafa am ay lobby yu mu bëgg a defal promotion. Yenn saa yi mu doon jigéen goo xam ne dafay am na muy solo di ko fesal. Vidéo Kara bi xool leen, woo leen ba ñu wuyu, moo leen waxoo leen dëgg, da ngeen di tappal islam taxu leen jóg, dëgg taxu leen a jóg, diina taxu leen jóg. Ndax su leen diina taxoon a jóg di ngeen xam ne kuy jàpp jaan doo faale jiit, kuy xeex mbonte bay porter nit yi plainte, bay defi conférence de presse, bay defi manifestation, bay woote ay dog ba yem ci mbonte gi Kara wax ñu tasaare ko, nga mën a dëpp nag xam ne yow moom jot nga la nga doon wër. Ana ñooñu, kan moo ciy jug ñoom tey taxaw fii nii ni muy tànkalee nit ñi ci mbir yooyu? Maa ko tuddee tànkal ndaxte sooy comme xeex mbir nekkul mbir dafa baax de, danga koy xeex ci base ba la ko lal, la nga xam ne mooy source ba. Waaye lu dul loolu tànkal nit ñi la, ndaxte ñoo ñuy xeex ñoom ñëpp dañoo ami sëriñ, jébbalu bokk ci ay tarixa, ñu xam seen sëriñ soo seen sëriñ sa di leen ca ñuy dem di jébbalu ji di joxe xaalis, ñu leen di woo ñu ba fa ñoom di leen réyal pare su ñëwee di tànkal nit ñi, jàpp ci ndaw ndawaan yooyu noonu tànkal nit ñi pour lan? Ñu ne dañuy défendre diine. Ana défendre diine? Da ngeen défendre diine tey, diine ngi nii nag di leen woo. Tey diine moom mi ngi leen di yooxu ne leen ñëw leen yéen waa ànd defar. Tey ana ngeen, foo leen nekk tey? Wala lii bokkut ci li yàq diine ji? Nit ku taxaw daan ne diw mooy Yàlla, Yàlla moo ñëw. Nit ku dee bu jàgg la nit taxaw tey ne mooy Yàlla. Ana ngeen, ana seen wax yu tar yi nga xam dañ koy wax, dañuy ñëw dëgër seen wax, wane fit pour dal benn woykat, wane ne ñoom dañoo dëggu ba ku àndal ak ñoom sax wala ba ku ñëwut wax la ñuy wax da nga am naaféq wala am ku lay fay wala nangam. Ana ñooñu tey? Na leen yónnee vidéo Kara bi seeni WhatsApp, ñu xool ko, génn dem manifester. Ndax amut lenn lu leen taxoon a manifester, lenn lu taxoon ñu porter plainte, lenn lu taxoon ñu menacer ay nit ci ay dog lu féete kaw li Kara wax. Mënuñoo xeex lu féete kaw bon gii, kiifër gu féete kaw lii ni Kara wax tey. Baal na leen bu ñu leeral, bu ñu xeex ñiy taxaw ne duñ julli duñu woor. Baal na leen bu ñu taxaw xeex xalifa diine dañuy taxaw kii naan dabi may daaneel way jël ay suumaan ay caaxaankat ñoo xam dañuy sol ay humoristes yoo xam dañuy sol yore góor, yenn saa ñu sol yore jigéen, ñu taxaw daan ne woo ko kontaan ci ñoom, dañ leen di seetaan. Baal nañ leen bu ñu xeex xalifa boobu seen sëriñ lañ. Baal nañ leen bu ñu xeex xalifa yi taxaw ne Yàlla su ne nii yonent nii sëñ bi nekk ni ma fi Yàlla gi dem ci. Baal nañ leen boobu, mais bii rek nañ di ñëw. Kon sax yooyu yëpp doyul woon, wan nañ ñi dañuy tappale, xeexaluñu diine, xeexaluñu diine tey, xeexaluñu ko suba. Fekk loolu yëpp doyul woon, mbir yooyu yëpp nga xam ne ba nañ ko fi daawuñu ci wax. Dañuy fekk mbuucaa mbuuj yi nga xam ne conséquence su bonte Sénégal dong la, ñu taxaw ca di sonn ànd ak ay rappeur, ñeneen activiste di wax. Léegi nag bii mi ngi ni moom taxaw seen kanam, moom ñëw leen taxaw daal di jàppale nit ñi ci diine. Koo gis ne vidéo Kara bii nii dafa nekk vidéo bu éloquente pour yee nit ñi, pour xamal nit ñi ne yéen a ngi fooy diine Yàlla ji, xamal nit ñi ne Sénégal yi, Sénégal teguñu fenn diine, xamal nit ñi ne li ñuy ay caaxaan la naan Sénégal dafa am ay lobby wala bokk am ay force wala bokk ay franc-maçon yu bëgg ñu yàq diine Sénégal. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la. Franc-maçon yi bis du ñëwoon Sénégal ba egg si Sénégal dugg, dañ fay def seen siège, xam ne ñoom liñ duggoon yépp mi ngi fi. Franc-maçon yi Sénégal soxalwul ay franc-maçon pour yàq seeni diine. Yéen ñiy wax défendre yéen a koy yàq ak ñi ngeen di taxaw di leen seetaan, di leen napp nappal ba di leen yëkkati. Dëkk bu Kara Mbàkke nekk sëriñ, am fay taalibe, politique, homme politique yi ku ñëw yagar yagar yi dem gis ko, ñu koy jox su bëggee, heure bu mu bëggee def conférence def ko, fu ñu dem ñu ibbil ko buntu yi. Dëkk bu mel noonu nan la ko franc-maçon yi doyee? Man franc-maçon yi bëgg lu bon de, ñu franc-maçon yi sax xeeb na leen na ñoom mbonte yi sax suñ ko déggee ñoom dinañ tiit ñoom. Xam naa la chaque ne dëkk bu mel ni LGBT yi mën nañ fa am place. Dëkk bu ñuy taxaw ne diw mooy Yàlla, kay wax diw Yàlla day xëy dawal otom dem yoonam. Yeneen LGBT yi kay ils ont bien choisi leur pays. Na dëkk bu bon mel noonu lañ mën a ñëw toog fu ñu dem feneen. Seytaane kay fu bon moom la mën a nekk. Soo waxee ñu leen Sénégal sunu li fi maam lu ñu bàyyi mooy lii li seen maam bàyyi, sunu dëkk bi li fi nit ci bàyyi, sunu suuf yi li fi bàyyi, lii la fi suuf yi bàyyi, lii mooy liggéey bi. Voilà résultat. Ay nit ñu woy sëriñ kilifa te ñoom joo leen defi kilifa parce que respect lañ leen di won. Suñu waxee ni day mel ni waxuñu dara. Moo tax suñ fa bawee lii nag suba naan dañuy dal koo xam ne da doon woy naan day def ay promotion, loolu moo gën a pire parce que li koy def ci bopp Sénégal yi mooy léeg moom garaawut, lii moo garaaw. Moo tax ñoom ñoo vidéo Kara bi dafay ñëw di wan ne ñii ñoo dàqa tappale ñëpp, ndax la ñuy def mooy soo fi bawee li Kara wax nii, wax lu toll nii, waxoo ca dara, defoo ca lenn, xëy suba fekk xale buy fecc feccam nga taxaw fa naan Sénégal bon tege dañ koy xeex. Yow en fait li koy wax nit ñi mooy ne en fait fecc bii nii moo gën a bon waxi Kara gële ne. Ñu ngi yemale fii li nga xam ne moom mooy taxaw seetlu yi, bëggu ñoon mu gudd, donte am na yeneen mbir yoo xam bëggoon nañ koy toftal, ay mën nañu dem ci ñaari mbir yi. La chaque waxoo jarul ñuy wax ci yeneen tariqa yi nga xam ne tamit fekk laa lañu seen tariqa li Kara wax nii fekkoon na ko seen sëriñ. Ñoom ñëpp da ngay gis koor gi ñëwee ku nekk jóg di wax di xuloo di ŋaayoo parce que nee na sama sëriñ moo gën a rafet kaala, moo gën a rafet kaala gii, nee na sunu bàyyi moom ba mu demee fee te ko joxoon caay ba caay war a koon jox, ñu toog fa di xuloo, tijaan bi ñëw xuloog murid bi, murid bi nekk tànk la nit ñi ku nekk. Ñii seeni sëriñ la ñuy jaamu. Koor gi ñëwee ku nekk wax kii jaar na fii, moom sama sëriñ moo ko jàngal a bi alif bi, kii moo ko jàngal baa bi, nekk fa di xuloo. Sama bañ demee Ndar tubaab bi ñu nekk fa di reyante. Nit day taxaw ne Yàlla mooy diw ma Yàlla dara, kenn du yëngu. Presque du mu bëttikoon ne ñi ñoom ñooy yor diine ji, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom lañu war a topp, ñoom ñooy ñi ñu war a respecté, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom lañu war a jox. Dégg naa sax gone ñoom lañu war a jox réew mi. Waa daara ñii ne waa daara ñu ngi nii de, lii ñii dañu war a jox réew mi. Wallahu mustaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe Darou Sunna, na ngeen def? Mbaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, incha Allah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Allahu akbar. Vraiment am na ay yenn wax yoo xamante ne day xët nopp, dina métal xol lool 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 lool. Yàlla xam na lii mét na si xol, mét na si xol nga dégg ay wax yoo xamante ne dañ koy jëmale si borom subhanahu wa taala, wala jëmale ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala jëmale ko li nga xamante mooy alquran ak diini bi. Mu nekk ay wax yoo xamante ne waxu kéeféer la, te maanaam seen borom mënoo si ñoom dara, ndax attewuñu lislaam. Seen borom mënoo def dara lu dul di koy naqarlu nii rek mu jeex nii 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 nii. Subhanallah, mbokk yi, lii de képp ku koy xool ba pare di dégg yu mel nii chaque jour ngay dégg loo xamante moo gën a grave lii nii. Kan si ban réew lay nekk? Réew boobu noonu di yaakaar li nga xamante mooy développé, wallahi du mun a nekk, munta nekk. Ñun bokkuñu ak li nga xamante moom mooy yéeféer ñi. Yéeféer ñi mun nañ dëkk guddi ak bëccëg di def loo xamante neexul borom subhanahu wa taala, borom subhanahu wa taala bàyyi leen si, ndax ñoom fii mooy seen aljanna. Mais amma ñun buñ ko defee, borom subhanahu wa taala dinañu duma fi, te ëllëg yawmal xiyaam mooy gën a tar. Yal nañ si borom subhanahu wa taala musal. Te mbokk yi, lii yéeme na, dëkk si réew moo xamante ne ñi xamante ne ñoom ñooy wax si borom subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li nga xamante mooy alxuraan ak diine, nit ñu ñuul lañ comme yow, di làkk làkk bi ngay làkk, ngeen bokk benn réew, bal nga xam leen, xam li nga xamante moom mooy seeni dëkkuwaay, ñuy wax maanaam wax yu mel nii, ba pare ñoom ñu nekk si jàmm.
Beneen bi mooy li si gën a garaaw, mais yow boo tourné woon di leen tontu sax, nga gis ay dajjal yoo xamante ne ñoom ñooy ñëw wax di wax ni yow xamoo fi ñuy waxee war na ak nangam ak nangam. Subhanallah, Yàlla nañ borom subhanahu wa taala muccal. Ay mbokk yi, lii métti na si xol lool, te da ngay mën a toog ni rek ni métti na si xol te subhanallah. La ilaha illallah, hawla wala quwwata illa billah.